Boori 1992, 91, 92, ñun dañu àndoon ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, mu dem France di def ay bilan, di seet yaram bi. Bi ñu fa jógee jaar Maroc. Bés ma ni ko: "Papa, na nga ñaanal Hassan II ci jumaa ji muy tabax ci Casablanca", ndax boobu ñu ngi ci biir travaux yi. Mu ne ma: "Jumaa ji de, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale." Ma ne ko: "Papa, doo ci jéem a def benn signe booy participer, ndax Maroc ak Sénégal seen diggante rafet na lool, te Hassan II bëgg na la lool, te man xam naa ci dara. Daan naa ko yóbbul même ay lettres ca cabinet royal, Bensouda di ko jël di ko jox Hassan II pour traiter des problèmes concernant des Marocains qui ont vécu au Sénégal et qui étaient rentrés définitivement au Maroc. Maam Abdou toog fii di régler seen problème au Maroc avec la générosité de Hassan II et de son affection pour Hadj Abdou Dabakh et pour le Sénégal. Waaw, moo tax Sénégal, nitu Sénégal yàgg nañu am teraanga fu nekk. Léegi góor gi ne ma: "Ah Mansour, man de awma ay millions. Laajal professeur Sow ñaata la ñu desee ci suñu frais de séjour. Comme que léegi ñun dañu jël en charge, ñun ci hôtel bi, lu ñu waroon jënd nañu jël lépp ko joxe." Mu ni ay 1 million xama lan. Mu ni ko: "Kon fexeel ba def ko chèque, ñu dem nga jox ko ministre des Affaires islamiques, ne ko kii maa ko def ci turu Sénégal, ndax xam naa ne Sénégal dencal nañu Maroc yiw, ñu def ko ci jumaa ji ci turu Sénégal." La ko wax, wax ko turu Abdoul Aziz. Dégg nga, biñ ca jógee ba 93 ñëw, ñun la yónni woon Bandona ak Mouhamad Baroud si, ñu dem ca inauguration ba. Boobu jamonoy Abdou Diouf la woon président, mu yónni woon Mouhamadou Moustapha Niasse, fekk mu doon doog a regagné waat le ministère des Affaires étrangères. Keroog ñoo fa nekkandoo woon ak Alpha Oumar Konaré rek, ñeneen ci biir Afrique. Te Hassan II ay pins la defar lu woon. Papa Abdou Aziz Mbaye, le roi Hassan II ay pins la defar lu woon. Dafa doon takk ci pins yi, daf ko jënd di ko takk. Pins yi Jamaatu Nuur bi nga bokk ànd ak ñoom Mouhamadou Mokhtar Cissé ak Famara Ibrahima Silla, Mame Maodo Faye, Abdoul Aziz Guèye, Amadou Wade ak ñi ci des, ay pins la Hassan II defar lu woon. Ñëpp di ci jënd, moomu jënd ci. Mu ni pins bi même jaaykatu gerte caaf da ci jënd. Ku ci nekk sa nu sa kii toll, nu sa budget toll. Te biñ ci jógee la ni kon loolu war nañ ko répéter chaque année, mu def ko le mois de la solidarité nationale au Maroc. Le mois, chaque année, ce mois est organisé par les Marocains. Mois boobu su ñëwee ba léegi nii, ki fa nekk buur day jënd ci pins yi takk, jaaykatu gerte bi jënd takk, patron yi jënd takk, ouvrier yi jënd takk. Ñun ñii suñ fa demee mu fekk sax dañuy faral di jënd pins bu mag la booy def fii pour wane sa franc, sa 100 franc, 2 francs dugg na ci, te dañ lay jox benn këyit, gërëm la, sant la. Te loolu nga xam ni fondation Mohammed V ñu ngi koy def ci pins yooyu, jàkka ja moo taxoon au début, mais pare na bu yàgg ba ko dem Maroc visité nga ko. Mais léegi loolu di ca jóge dugg ci fondation bi, fondation bi def ci dimbale gouvernement bi, ñu ciy tabax ay infrastructure yu jëm ci wàllu hôpital wala école, gas ci ay forage, def ci ay centre de formation professionnelle ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu gis naa ko Maroc. Boo dama ni Sénégal tam mi ngi ci yooyu programme, mais yal nañu Yàlla gën a dimbale. Looloo tax nag pins yi itam ñu ngi ñaan même ku defoon sa lu bare du tere nga dellu si waat defaat ci kattanu Yàlla. Président Macky joxe na 1 milliard, sëñ Babacar wax na ko, dellu si waat na dàbbali joxewaat 1 milliard, muy 2 milliards. Biig laa ko waroon wax, ma ni biig nit ñëpp ñëwaguñu woon, nañu bàyyi ba tey jii dans cette journée, en cette journée solennelle, devant tout le monde, devant le Sénégal et le monde entier, ñëpp a ngi seetaan Tiwaawan, ñu tudd sëñ Babacar tuddal sëñ président Macky yi woowu mu def wutu ci Sénégal yëpp, def ko ci jumaay maamam ji Cheikh El Hadji Malick, nga xam ni édifice la boo xam ni Jamaatu Nur bii ko jiite duñ ko jëmee ci julli ak allahu akbar salaamaaleykum ci ndigalu xalifa bi. Dana dem ba nga xam ni dana am ay infrastructure scolaire, ay centre de formation technique et technologique, lépp daañ ko fi bëgg a def encore. Waaw, mu ànd ak li nga xam ni tey mooy liggéey bi.